Dàqee nga bañ tey na nga dof dof lu dégg.
Tey moom maa lay gañ.
Waa ay ca dina la neex. Xamoo dara indi fii dee bi su ma fexe ci suba ba léegi ba am six.
Yow kay da ngaa wërsëgu six rek.
Ah, toogal foofu rek di xoole. Tey jii dinaa la xaw a rey. Sàcc nga nag. Sàcc nga.
Sàcc moom.
Sàcc bu bon nga.
Yow kay chaque jour yaa may
Waaw, toppal fële.
Waaye yéen daal.
Ay Tata Ndoumbé, yaa ngi doog a ñëw.
Ah, ma ne Fatou jaaxal nga ma. Yow fu la fekk. Ne ci lido yi, ne ci wure yi, ne ci damier yi, lii rek ngay dëkk na faax ci biir kër gi, doo dem doo dikk.
Ba léegi Tata Ndoumbé, yow loo bëgg ma def?
Xanaa li sa morom yi def.
Lan la sama morom yi def?
Xanaa xamoon ne ci jamonoy vacances la ñu nekk. Est-ce que xam nga loolu? Venant yëpp ñëw nañ, yii coof, yii jaraj ngeen ne tuuti, yii bër sa morom yi di am ci moonim bi. Affaire bi de ñoom ñoo ko yor, ñi dikk ñoo yor affaire bi de, te ñu ngi koy jox xale yi. Yow macha Allah tubaarkàlla, ñaawuloo, doo sañ sa mel ni nga mer a mer rek génn ci dëkk bi tase xale yi, ñu def ci yow lu bari, defaale sax si ñun ñii sa yaay ah.
Waa Tata Ndoumbé, coof yooyu ngay wax man am naa ci. Fooy def Omar? Xanaa dangaa fàtte ne man am naa sama Omar te ci venant yi la bokk.
Omar, Omar ngay wax ay waxam. Omar du venant. Omar ba mu ñëwul, ba mu demee ba tey dikkagul. Xaw ma 6 at, xaw ma 7 at, xaw ma doom fi xale yu dugg ba am këyit da koo xamul, xaw ma, waaye ma nga ne faax rek ne dof buy sëy. Omar dikkut 6 weer a ngi nii. Yow Omar lam daan def sax gisatuma ko. Omar daana yónnee lu bon bon ay 10 000 ak 20 000, waaye doom sa xol loxo bii gëj naa laal billet rouge. Omar gëj na laa yónnee, Omar gëj na laa yóbbante. Téléphone bi nga daan dukk dukk di daw sax doom dinu déranger léeg-léeg ci ay nelaw, déggatuma ko. Omar woowatu la. Yow xam nga la Omar nekke? Xam nga xamoo lu Omar nekke? Damaa bëgg na nga fàtteel ma Omar mais te jóg ci sa bopp. Macha Allah tubaarkàlla, jekk nga. Boo génnee xale yu baax yi ñëw wax ak ñoom, ñu def ay teraanga. Ñun dañoo bëgg a def teraanga nag.
Waaye nag bul yaakaar ne du lu ñëpp def rek moo baax. Am na lu nit di def foog ne baax na, fekk dafa bon ci moom. Tata Ndoumbé, gis nga Omar, bëgg naa ko, bëgg na ma, te sagam mi ngi jàpp ci baag bi ci côté bee, ma jàpp ci buum gi ci côté bi. Gis nga bu fa amoon 100 at, man mën naa koo xaar, parce que man am naa patience bi, maa moom sama xol, te moom laa ci bëgg, te moom laay xaar, mën naa ko.
Fatou xaali da xaaleeti na ma, waaye nag fi mu ne dangaa samp cuukeel maa fii. Mbëggee la foor, capitaine borom la di fu mu ko fekk da kay maaj loo maajal ba suba.
Maa ngi wax ak Tata Ndoumbé nga bëgg cee profité di sàcc.
Sàcc ma de. Jàpp naa la ñaar.
Maaleykum salaam.
Fatou. Mais Namm naa la.
Mouta. Wala raw.
Ça va bien.
Na nga def? Ça va.
Mais namm naa la yow.
Ana waa réew ma?
Ça va, ñoo ngi fa.
Ça va.
Na nga def?
Naka affaire yi?
Ça va très bien.
Ana waa dëkk ba?
Alhamdulilah.
Ana waa réew ma?
Ça va bien.
Ça va.
Oui, ça va très bien, merci. Alhamdulilah, namm naa la.
Tey moom kontaan naa. Tey moom sama jëkkër ba seet si egsi ci tànn ma ñu entré ko.
Waaw.
Yow moom mënuma def ak yow 5 minutes ci biti. Ay.
Soxor ngeen, soxor ngeen, xawma lu ko waral. Soxor ngeen.
Gi ma la nom sama àdduna moom bis yëpp tey ci gën a neex moom.
Loolu moom maa ci xam dara. Loolu moom maa ko mën a seede. Waaye Mouta, yéen da ngeen a yàgg sax.
Waaw, yàgg nañ trop.
Cettt. Yéen est-ce que defu leen ay 8 at ki 7?
Ma xool.
Yow 8. Ñi def fa 6 at.
Eh waaye ku la xamal loolu yow?
Ah, ma kay compter bés ba de.
Yaa ma dàq calculé man.
Waa Mouta, ana Omar? Mbaa yéen ay ànd 6 weer a ngi bindul, téléphoné wul. Xam naa lii la bëggoon, surprise moom la ma naroon defal. Ah Mouta, Mouta, lu xew?
Mouta, mbaa jàmm la? Gaawee ñu man fi mu ne si nen laa toog. Lu dal Omar?
Non, du jàmm. Naqari na wax trop nag, mais Omar gaw ma ni dina ñëwaat fii ci Sénégal.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. La xawla wala xawta illa billahi al azim. Du dellu seeti Sénégal, mbaa jàmm la? Lu ko dal?
Mouta, gaawe ma fi ma toog nii, àndatuma ak sama sago. Soo yéexee ma dee ci say loxo. Lan moo dal Omar? Dafa accidenté, dafa dof wala dafa dee?
Non, deewul, accidenté wul.
Mais dafa dugg ci loo xam ne moo ci dugal boppam, ndax dafa dugg ci seen affaire yooyu, maanaam secte boo xam ne groupe boo xam ne la, ñoom ñoo xam yan façon groupe nañu. Ban nañ ko ba ñooñu gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi, gëmuñu seen ndey, gëmuñu seen baay. Barki Rasulaay. Te li koy firndeel sax, dem na ba takk benn jigéen ci seen biir. Kon kooku def naa ni yegg na. Li ci gën a dangereux nag, li ci gën a dangereux mooy activité yi nga xam ni daf ci dugg, mu doon loo xam ni lu doy waar la, dafa louche lool.
Omar mi ma xamoon démb ak barki démb, Omar nga xam ne kenn xamewu ko woon lu dul jullite, jaamu Yàlla. Waaye li mun ma ko gëm, waaye mu taawaay.
Am na ñoo xam bu ñu jógee fii avion dem ci la seen jaamu Yàlla jeex.
Nga ni ma.
Barki Rasulaay, surtout nag Omar, j'ai tout fait pour jëndi ko ci loolu, mais mënuma ci dara. Bañ ma ci naree rey laa ci génnee samay responsabilité. Benn mouvement boo xam ne daal ñoom kese la. Gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi, gëmuñu seen ndey, gëmuñu seen baay, gëmuñu seen xarit, gëmuñu lenn. Boo ci bokkul, bokkoo ci.
Non.
Non, c'est vrai, boo ci bokkul, bokkoo ci. Benn Yàlla kese nañu am. Man dama waaru sax, te bu ma la koy xamaat dina la jaaxal. Jant bi nee nañu mooy seen Yàlla.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Jant maam Yàlla bu tàng bi mooy seen Yàlla. Au secours, Omar dof na. Au secours.
Justement nag, dof boobu nag nga wax, li koy firndeel mooy toujours ñoom seen bopp ñoo ngi dang dangi, auto police di leen dàq, ñuy daw daw yu métti yoo xam ni nekkuñu ci jàmm, ci fitna nañu nekk guddi ak bëccëg. Mais ça, c'est du jamais vu.
Sama Omar, man Fatou, gëmuma loolu mu taa. Omar mi ma xam, sama Omar, man Fatou, man bi ma nekkaloon fii, xam ko ak lislaam ak julliteem, mu taa wax ma leneen, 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 waaye du lii.
Mais c'est dommage. Metti na nag, waaye il faut nga muñ. Metti na, mais il faut nga muñ. Jooy yi fajul dara.
Fatou, lii rek moo mën a nekk. Ndax Omar yow gisatoo ko, Omar déggatoo ko, Omar yónneetul, Omar téléphoneetul juróom benn weeru Yàlla. Lii mu taa wax mooy dëgg. Lii mu taa wax rek mooy dëgg. Neexul ba neexul de. Neexul ba neexul, neexut a dégg moom. Waaye lii mu wax mooy dëgg, ndaxte Omar, yow dem nga kër papaam ak yaayam, nee nañ la gëj nañ koo dégg. Yaayam déggatul ci moom dara, papaam déggatul ci moom dara, yow mii déggatoo ci moom dara. Nga war a xam ne nag bana la ba ndeyam ba baayam, yow mii mu séqal àdduna it bana la.
Ah, ah, baat bi ma di ko dégg, ma deewute ko moo ma koy gënal.
Non, ne t'en fais pas. Ndeye, noppi, noppi, Ndeye.
Omar de fàtte na ndeyam.
Noppi.
Fàtte baayam. Fàtte Sénégal, fàtte la yow mi.
Ah, xaaral ma. Lay. Waaw, calme-toi. Lii du dara, ah, lii du dara. Na mel ni que lii jeex na ci yow, ay quelque temps lay doon. Man dinaa la ci jàppale bu baax. Lu ma mën a def ba nga fàtte lii, dinaa ko def, parce que du ma xool mukk ngay am naqar ci àddina. Xam naa ne mënu ma wax sax lu muy dégg, mais dinaa fi ñëwaat. Comme ça ñu gën a mën a waxtaan bu baax a baax.
D'accord.
Waaw, seen sëriñ ci nag dinaa ko indaale.
Waaw, amul problème.
Voilà, c'est ça.
Inch'Allah, merci
Parce que bésu tey bi moom neexul dara, ah. Voilà, allez, ok, Waaw, nuyu ma ne, dégg nga.
merci waay, nuyu ñu waa kër ga. Merci, d'accord.
Voilà.
Merci waay. Waa Ndeye Fatou.
Soxor ngeen, soxor ngeen, xaw ma lu ko waral. Soxor ngeen. Ba léegi xaw ma lu tax nga soxore ma. Ba léegi nii xaw ma lu tax nga soxore ma. Jàmm laa la yéene, bëgg la. Boo sañoon yow mi ma torox. Man xaw ma lu ko waral. Man xaw ma lu la dal yow.
Noppi, lii du dara, waxoon naa la bii, ah, lii du dara, muñal. Gis nga àdduna, toujours bu jot ngay gis lu bees ci sa kanam, waaye loo gis danga koy yow noppi war noppi. Loo gis danga koy muñ te xam ne lii rek la, nii rek la mën a demee.
Damay tëdd ba ci guddi may xalaat man lu ma la def lu ñaaw man te yëguma ko. Lu tax nga Soxore ma di ma bañ te su ma amoon sax nga jariñu ca.
Lu xew fii? Ndumbe, Faatu, ku dee? Yéen gaawe leen ma.
Waaye kenn deewu fi. Xam nga Mutaa?
Kuy Mutaa?
Xaritu Omar boobu, xam nga ko?
Ah, xam naa ko kay.
Tasewulee?
Déedéet.
Moo fi ñëwoon léegi.
Man de xaw ngeen a yéegal sax man sama tension bi man. Yéen xaw ngeen maa rey de. Man ma defee ne lu nekk la sama fit bi dem. Mutaa mu ñëw fii war naa mën a tax kii rangooñam yi di sa bëb bi muy jooy. Yow it nga téye sa bopp bi. Ah, man de yéen jaaxal ngeen ma nag.
Mutaa daal fi ñëw di wax waxu Omar, joxe fi ay nouvelles yoo xam ne neexul vraiment, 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 vraiment.
Fanta bi mu wootee bu yàgg ba léegi xanaa du ñëw. Ma leen xëy di jàmba jàmbar rek, xale bëgg àdduna la.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, kii kan la yow? Waaw, maa ngi jàmm, na nga def?
Namm la.
Ah waaw, namm naa la yow.
Maa la raw.
Ça va bien.
Waaye bu ma la woo ba léegi foo nekkoon?
Xam nga rek sama affaire dugg ak génn rek. Xam nga démb laa jóge voyage, sama bagage ñëw, ma nekk si di lijjantee ki lijjanti waat.
Sañse dong moo la fi bàyyi woon. Nga bëgg programme.
Yaay sama mag.
Fanta, na nga def nag?
Yow maa ngi fi rek.
Ça va bien?
Ça va.
Naka sa voyage?
Ça s'est bien passé.
Mbaa sonnoo trop?
Déedéet, sonn ma.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah kay. Waaye yow, ana Mouta mi may dégg te gisaguma ko?
Mouta daal léegi la génn dem rek la ji ay problème. Xam nga bi mu ñëwee ba léegi amul benn jot. Xam nga léegi dafa ñibbi Sénégal pour investir xaalisam fii, ubbi fi ay entreprise. Loolu moo tax ak formalité yu muy def moo tax amul benn jot. Rawatina nag yóbbante yi, xam nga rek boo jógee bitim réew, yóbbante yi daal loolu moo ko jàpp, waaye mi ngi fi.
Ah, Mouta nag de doom ju baax a baax la. Investir fii au Sénégal. Ah, loolu de vraiment kontaan naa ci. Kontaan naa ci trop sax.
Maxtaar, Fanta baaxaayam foo ko natt rek weesu na. Am na yërmande, laabiir na, alalam du ko boole kenn. Xam nga xale bu baax mooy dem tukki bitim réew, xalaatoo dara, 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 lewul say waajur nga defal leen kër gu mel nii, jox leen ko cadeau. Baax a waral loolu. Rawati nag man mii yaayam, lu ma joxoñ suba ba ngoon Fanta mu dagg. Ñépp lu ma benn, benn, benn yoon. Xam nga man damaa bëgg programme, bëgg àddina, loolu la.
Waaye nag yaa ko war a jàppale, parce que soo amee doom, muy doom ju baax ju la bëgg, danga koy jàppale. Parce que kat sa caprice yi bu la ci jàppee, xaalis bi dina jeex. Xam naa sa jikko. Lan moo la teree dugg ci commerce bi?
Looloo waral nag ma woo la, ndax yow aéroport bu dul aéroport yu junne wàcc nga fa, dëkk bu ne xam nga ko. Léegi nag dama bëgg nga wax ma ban yoon laa war a jaar ba dem.
Lii de lañu fi Omar teere. Omar changé na, Omar dof na, Omar dem na. Kenn daal mënatu koo delloosi. Li fi Mouta wax, gëmatu ndeyam, gëmatu baayam, moom mi gëmatu ko, moo ko waral ay jooyam yi.
Kii mooy workat, kii mooy jaam. Waaye Fatou, lu ci njaag rek yow yaay njaag. Lu ay ci rëbb gi rek naata. Mu ngi nii nag. Ñaata at nga toog di xaar? Nit ku baax ku ne ñëw na fi, bëgg la jabar, nga lànk ne doo sëy. Mu ngi nii nag. Mag day toog fii di gis lu sore, gone yéeg ci kaw du gis li koy fat. Maay sa ndey doom nag, wéq na doom ja waaye bañu ko. Duma la jur di la dugal fu bon. Li ma doon bañ yépp nag mu ngi nii. Waaye nag ku war ren ba déwén te feeñul ci yow, dañ la koo jiiñ. Fi mu ne nag caaxaan jeex na, xare itam nag jeex na tàkk tàkk tàkk, toogaay amatut. Ku jëkk a dugg ci kër gi na jabar la bëgg, bu dee bëccëg doo fi yendu, dinañ la may nga sëyi. Bu dee guddi la doo fi fanaan. Taaru jigéen kat moo di sëy.
Gis nga fi mu ne nii nag yaa ci des. Pareel. Sama prochaine voyage Dubaï laay dem.
Loolu koy amul problème, du li ma wax rek loolu lay toppatoo. Loolu koy dee na, amul benn problème moom. Loolu bu Maxtaar du ñëw ma di ko wax.
Xam naa sa jikko de.
Da nga yaakaar damaa tayal la tayal.
Tayal nga def, tayal nga def.
Léegi tayal jeex na.
Ah, baax na.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Eh maman. Eh Fanta. Ça va rek boy.
Waaye waaye maa la raw yow.
Waaye yaa mel ni.
Maa mel nii de.
Yaay kii ni mu doyee.
Yow bàyyi jàmbur.
Yow mën nga wax ni toujours nii rek ah. Ça va Fanta?
Ça va bien.
Ça va bien, gëj naa la gis.
Merci, maa ngi fi.
Ça va bien.
Bien.
Alhamdulilah.
Waaye ma lay dégg rek gisuma la boobu ba léegi.
Waaw nag dama ñëw nekk ci ay yitte quoi, mais sama xel ngi woon nag ci yow. Dama laa gis trop quoi.
Yow daal xam naa bu ñu la doon jëw nga jàpp ñu.
Ah bon, maanaam ba jàmm la.
Jéeg daal fi mu nekk nii moom ma bëgg a dugal ci mbirum commerce. Ndax nee na toogaay bi daal amul benn solo.
Yow mën a bay sama yow. Yaa ngi docc ba léegi Fanta. Ah.
Nu ñuy def?
Non yaay, bul commerce, indi naa xaalis te yow yaa tax ma indi ko. Bëgguma nga def dara, li ma indi yëpp yaa ko moom. Dama bëgg nga toog dallu lekk ko ak sa xel bu dal. Loolaa soxla da nga Fanta.
Moussa. Arwa wax na la dëgg. Gis nga xaalis boo ci jël te dolli woo ci bu yàggee mu jeex. Te jamono ji ñu nekk nag kenn dafa toogatul. Xanaa au moins defal suñu avenir ëllëg. Te nag gis nga ëllëg du añ du reer, mais nag lu mat a sédd la.
Ok.
D'accord.
Non, amul problème. Comme noonu noonu man bëgg ma dara loolu la naqari quoi.
noonu bañ a
Sama xarit la nag, bu ñu waxtaanee rek jubóo. Waaw ma ne.
Waaw maman.
Balaa dara xew. Yow dem nga seeti waajuru Maxtaar yi. Ma waajuru Omar yi kon dama juum sax man wax jàng ma yóbbu.
Non, vraiment c'est dommage, daw ma fa nag. Ci Fatou laa dem, mais maa ngi ko bàyyi muy jooy ay jooy yu métti.
Ah.
Man daf ma déplané complètement complètement yaay.
Yow dafa am lu ko bett. Ndeysaan lay xale bi billaahi lii yéenewu ma ko ko woon. Waaye ak lu mu metti metti li nga war a def mooy dem seeti waajuru Maxtaar Omar yi waxtaan ak ñoom. Ndax nga ñëw fi ñu la fiy dégg gisuñu la dégguñu la lu yàq nit lu yàq deram dafa gaaw.
Waaw mais nan lay demee ci waajur Omar? Man loolu mënuma ko. Loolu attan sama xel sax xalaatu ko parce que am naa kersa bi. Su ma demee naka laay jàkkaarloog ñoom pour wax? Mais dafa doy waar loolu. Naka laa mën a taxawee ak mère bi ak paa bi naan lii wala lii wala laa? Non, mu mënuma ko yaay yaay.
Mouta, lu ñu mënul wax amul, lu ñu mënul defar amul. Yow doo ci dara. La nga waroon wax wax nga ko, la nga waroon def def nga ko. Mu të demal nga toog ak ñoom nga wax leen li ci am lépp mu jeex.
Waaw kon am problème maman, comme que yow loolu nga bëgg dinaa ko def léegi, mais danga may may ma noppalu tuuti parce que dama sonn trop. Su ma fa jógee nag ma takk sama fit nag jëm fa dem ba xam.
Xam naa la nag bu nelaw de noppalu rek nga jóg nga dem fa. Loolu rek laa la wax ah.
Waaye Arwa bu ma jaaxal, ban Omar nga may wax? Xanaa du Omar xaritu Mouta bi mu fi àndaloon tukki?
Wax nga ko.
Déedéet kay.
Moom daal dafa dem rek soppeeku, changé complètement complètement. Li ci des nag après suñu wéetee gën a toog dinaa la wax yëpp commencement ba fin.
La ilaha illallah, subhanallah.
Waaw yow looy def ci kër gi ba heure bi? Xanaa liggéeyi woote?
Man daal yaay, tey sax bi ma xëyee solo naa bay liggéey bi, waaye sama xel damaa yeddaat ma toog ndax sama patron bi démb damaa toog rek mu jiñ ma sàcc goo xam ne xaw ma fu mu jóge. Ma xam ne su ma delloo tey rek ñàkk fayda lay indi.
Sàcc?
Waaw.
Xanaa ñoom dañoo dof. Man sama doom du sàcc, man yaruma sama benn doom ci sàcc. Ah comme noonu la, comme noonu la, wax ji jarul guddal, toogal ci kër gi, Yàlla dina leeral yépp.
Te xam nga
Soo futtee koo jóg di daan sa doole, dara waralu ko lu dul yërëm ma. Sa mag ji toog juróom benn weer yónneewul dara ci kër gi, nga am yërmande ci man lool nag moo tax nga futteeku di liggéey. Waaye Yàlla baax na, lépp dana leer. Yàlla baax na.
Asalaamaaleykum. Mama.
Laa ilaaha illallah, ay yow li lu mu doon, ay yow yow way sa.
Mama Mati. Maman naw naa la.
Waay Mouta ngi.
Maman, comment vas-tu?
Ay Mouta. Yow Mouta na nga def?
Maa ngi fi maman.
Ay waay sama dooma ngoog.
Mais maman namu naa la.
Ana Omar?
Omar mu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Ay Mouta na ngeen def?
Alhamdulilah si ça va.
Naka dëkk ba?
Alhamdulilah maman, xanaa sonn rek di dang dang guddeeg bëccëg.
Wallaay dëgg la dëgg la.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ay waay ñu ngi sant Yàlla.
Alhamdulilah maman.
Namm naa leen.
Maman ñoo la raw bu baax.
Ay waay ana Omar?
Mu ngi ci jàmm bu baax.
Ay sama doom ji namm naa ko.
Mu ngi ci jàmm tante.
Ay waay nammeel lu muy jëriñ.
Alhamdulilah ani sama papa Makhtar?
Mu ngi ci biir.
Ah.
Nijaay nijaay. Ah duma wax xaaral ba yéen.
Mon père.
Moussa, comment vas-tu?
Ça va bien, papa.
Na nga def? Maa ngi lay ziar.
Ça va, papa.
Na nga def?
Ça va, papa.
Ça va bien.
Alhamdulilah, papa. Papa, namu naa la.
Mais tu es beau là.
Ah bon, merci, papa.
Na nga def?
Ça va très bien, papa.
An sa waay?
Mu ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Waaw, moom juróom benn weer a ngi nii yónneewul, wootewul. Waaw, mbaa jàmm?
Waaw, jàmm rek la. Justement sax loolu moo ma tax a jóg. Parce que moom ma yóbbante woon ci yow pour su ma ñëwee ma gis la ñu waxtaan, waxtaan bu xaw a gàtt rek quoi.
Ah.
Waaw.
Ah, bisimilah.
Waaw, kon yaay ma gis paa bi te ñëw.
Baax na.
Bon, d'accord.
Baax na, baax na. Ndeysaan. Yow ay sama xol bi sedd na. Yàlla àddina.
Waaye yaay moom tëb yi nga tëb moom damaa yaakaar ne tey ko.
Ah, jaay ngay la laa doy na waar moom. Waaye nag fi mu ne nii, ah, man de damaa xaw a jaaxle. Waaye ñoom lañ war a waxtaan ci biir néeg bi.
Ii, yaay jàmm rek nag.
Ah, mënoon nañ ma cee boole de, ay ñoom ñaar dong ci biir. Ah, waaye lii ndax jàmm la? Man de tiit naa lool. Waaye mën na am ay nouvelles yi Omar lañ ñu andi.
Jàmm na de.
Waaye Yàlla baax na.
Damay tëdd ba ci guddi may xalaat man lu ma la def lu ñaaw man te yëguma ko. Lu tax nga soxore ma di ma bañ te su ma amoon sax nga jariñu ca. Man yem na ma man lu ma la def ba léegi nii man yëguma ko. Li ma la def man la xamul, su ma ko xamoon sax balu la. Wax ma man, wax ma man lu ma la def. Sama xarit nga woon yàgg na, nga xëy xëy soppiku man ma lu ko waral.
Mouta, Omar nangu naa mu bañ a yónneti, nangu naa mu bañ a téléphoné ti, waaye bàyyi sa diine dugg ci lu kenn leneen xamul te ma jur ko ci faratas Yàlla sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Omar ma ndàmpatal ko ci diine, mu dem tukki di ma wor. Moo yey ni dootul teg tànkam fii, ndax bis bu tegee tànkam fii lislaam may na ma ma taxale boppam ak baatam, billaahi, ndax lislaam may na ma ko.
Papa, jërëjëf. Li la naqari ma la gën a naqari. Def naa lu ne pour génne ko ci, mais mënulu ma ko dara. Waaye nag alhamdulilah rabbil alamin, bi ma ñëwee fekk sama yaay te bëgg moon mu yëg ko, ndax xam naa ne bu ko yëgee dina ko def choc boo xam ni dina rëy lool ci moom. Te yow yaay suñu papa te góor nga. Mën naa la woo waxtaan ak yow ndànk rek ba noo mën a fexe ba mu yem ci suñu biir rek quoi.
Jërëjëf doom, yal na Yàlla fay la. Def nga li nga war a def. Lii na yem suñu diggante. Ndax wóor na Yàlla ni nga ko waxee, xam nga ni woon sax ni mu demee. Ni bu ko yëgoon fii mën na ko indil ay tolof tolof. Ndax dafa bëgg Omar, ndax Omar day yaakaaram. Yal na Yàlla jàppale.
Nga baal ma nag, lii ma lay jox du dara.
Mouta.
Mais nga jàpp ko rek.
Mouta, lii bëri na de.
Non, lii bëri na papa, yaa ko moom. Yaa ko moom.
Mën na ci bañ a fekk de.
Yaa ko moom papa.
Dem ñëw bi rek baax.
Yaa ko moom papa, xam naa ci fan yu néew rek. Incha allah.
Jërëjëf.
Baax na.
Jërëjëf. Yow kenn jurutul sa doom. Omar mi li ma daj ci moom mag ndeyam ji. Ndegam lii la ñuy fay. Bàyyi na ko Yàlla, billaahi.
Waaw, mënoon ngaa toog nag tey. Yéen doo mën xaar añ.
Non, amul problème, waxtaan ak paa bi ba pare. Mais xam naa ne fan yii naa fi dellusi.
Waaw, baax na.
Nuyu naa la sëriñ bu baax na.
Baax na, baax na.
Léegi pour le moment nga
Ay waay, ay waay jile.
Ay Moussa,
ay waay, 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 jërëjëf.
Kon xam naa ne ba ci fan yi, dégg nga.
Baax na, jërëjëf.
Incha allah, merci.
Jërëjëf. Dëgg fa Yàlla xaar. Cey Yàlla, waaw nijaay. Lu mu taa doon wax ci Omar?
Jàmm ju doy, jàmm ju bari. Parce que dafa amoon ci jamono yu weesu rek ay tolof tolof, waaye lépp alhamdulilah dellu si na ci jàmm. Lii sax moo ñu ko yónnee.
Ah, alhamdulilah rabbil alamin. Man li mu dugg ci biir yépp dama mel ni ku toog ci xotti ne. Dama tiit. Omar ñoo ko jur.
Dëgg la.
Ñooy waajuram, jur ko ci farata Yàlla ak sunna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nañ ne doom ju baax la. Benn doom gënu ko. Waaye wax ji mooy lit mu dem.
Yëgoowul ak ñun, du oote, du yónnee, ne xaalis bi du dara. Waaye foo mun di ne, del yëgoog say waajur ñu xam ci loo ne. Du dëgg? Kon maa ngi jóg nag dem ca waañ ba.
Baax na, jërëjëf.
Waaw kay, xaalis bi nag ma yóbbu.
Waaw, yóbbaale, yóbbaale.
Waaw kay.
Jërëjëf.
Waaw kay.
Jërëjëf. Astaghfirullah. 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 Yàlla na ma Yàlla baal ci wax ji ma wax.
Soo ma gisee man sa jàmm jeex, yaa ngi may reetaan fekk du dëgg. Wax ma lu ma la def ma baalu la. Loo ma mës a def delsi na ci yow.
Jàmm ak salaam rek la. Problème Mouta daal laa bëgg ñu waxtaan.
Problème la ko, problème.
Mouta.
Kuy Mouta? Yow gone gi mu tudde ko Maxtaar mu ñu tànn sa saaba yi jëkk ya nga ngeen naan Mouta. Mouta kay mooy fu taw ba taa ñu ne fii de dafa taw Mouta. Loolu lu ñuy wax Mouta.
Ma ne bàyyi sa cinéma bi te nga déglu mu baax. Li ma la wax daf maa ñor.
Ah, lan la?
Ndax damaa bëgg fi mu ne ñu waxtaan ak moom, takkal ko jabar.
Ah.
Ndax luy jot jot na gannaaw dee. Xam nga xale yi dëkk bii, xale yi réew mii Sénégal, teguñu bët la war ko jóge bitim réew, indaale xaalis.
Ay.
Bu ñu sàgganee nag toog di ko xool, dinañ ko ratt ba mu set, ba ñun ñii ay waajuram kat dootuñu jariñ dara.
Ratta. Waaye kër gi de ku fi dugg naan da nga ratta Matar bu mu jeex, ana xaalisam bi mu jóge jële bi di nga wax léegi ngay daj mburu sax du ko daj ci daal.
Fu ñuy duggee di ñëw di ko seet, doo ko fekke, duma ko fekke.
Waaw, loolu de dëgg.
Wala fa ñuy gisee duñ ko xam.
Waaw, tey de jigéen nga waaye wax nga waxu dëgg. Waaye Mouta, ah, astafurlaa sax, yóbbaale ngeen ma ba mu nee naa sax Mouta, ah, Maxtaar, xale bu góor la, waaye nag attan na mel na yeneen xale yu góor yi seen xel dina feneen foo xam ne du ay mbokkam. Bu doon sama sago daal, ñu waxtaan ak moom, jëmee ko si kër bàjjanam yi nga xam ne am nañu doom yu rafet kar tabaarkàlla, xale yu taaru sax yu jekk nga ñu ngi foofu. Bu ko defee mu mën si takk, ndax Olof dafa ni loo dàq kon kéwél mu jëm àll, nga dàq ko mu jëm ci kër ga. Bu ko defee alal ji du dem fenn, ci kër gi lay ne.
Loolu moo tax nag ñu war a jóg ba muy teel. Ndax kat xale yi moom bar nañu bar goo xam ne rek bu ñu toogee rek du baax de.
Gaaw nañu nag.
Baax na.
Gaaw nañu moom.
Tey dama ñëwoon pour ñu waxtaan man ak yow. C'est bien vrai que ni xam naa ni li nga nekk métti na trop, c'est tout à fait normal que ku mu dal, kenn ku mu daloon, il faut mu mel ni yow. Waaye lii boo ko génnul sa bopp, mais mën na la gaañ. Ah, te kii choc la. Da ngay jël lii oyofal koo xam ne lii du lenn, du dara.
Xam naa ne nit ku baax nga, góor gu baax nga, waaye lii nga ma wax, Mouta fàtte Omar du yombee noonu, du yomb noonu dara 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 ci man Fatou, day diis torop.
Loolu sax moo gën a yokk a tax ma ñëw pour bëgg la jàppale, ndax ku la jàppalewul xam naa ne du baax. Te man sax dinaa la xamal ñaari baat, dootuma demati bitim réew. Li ma Yàlla jot a jox ku su néew dama koy indi fii ci sama réew, investir ko fii. Comprendre nga? Te bëgg naa ku ma jàppale. Andey te yow dama gis yow ay qualité yoo xam ne vraiment du ma la ko nëbb, danga ma doy sëkk. Ndax bu dee jullite, jullite nga, bu dee maanu, maanu nga, bu dee tànk bu gàtt, sa tànk gàtt na. Te li ñu soxla ci jigéen yëpp moo ngi ci yow. Ku la xool waru laa mën a jëppi. Ah, ma bëggoon nag laaj la lenn rek, bu fekkee ne que sincèrement arrangé na la. Bëggoon nga nekk sama jabar. Soo ma nangulee Ndeye Fatou lii ma la ñaan, dina ma permettre ma réparer erreur bi Omar def. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? Ndaxte bu dul sax dara, Omar sama xarit la, sama xaritu benn bakkan la. Te xamaa ni réer moo tax mu def lii, mais bu réerul woon lii lépp du fa yàgg tey. Te man bëgg naa yeggalee yéene gi, ndax yow mérito nga loolu. Te it vraiment juróom benn at yi nga toog sans dara, bu ma sañoon du nul, ndax am naa xol bi te yéen naa la lu ko ëpp.
Mouta, xam naa ne sax góor gu baax nga, xam naa ne tamit nit ku baax nga, te nii ngay waxee, ku la gis xam ne li ngay wax lu dëggu la ci yow, lu sincère la.
Waaye man fu mu toll nii, xam nga ne fàtte Omar yombul ci man. Man ba may faatu ba léegi Omar rek laa xam, ba may xale ba léegi Omar laa xam, Omar laa miin. Nan nga ma mën a yow ñëw takkee ma nekk sa jabar di xalaat sa xaritu benn bakkan guddeeg bëccëg, suba ak ngoon? Te su ma ne la mën naa fàtte Omar, waxuma la lu am. Te su ma sañoon lépp lu may def ak yow ci àdduna day sincère, ndax ci sincérité boobu lañ ma yar, ci dëgg boobu lañ ma yar. Te sincérité boobu nag, comme ni nga ko waxee, laa bëgg dawal sama diggante ak yow. Moo tax ma lay won ne toujours Omar laa bëgg. Sama xol fa mu nekkoon ci Omar ba tey jógu fa. Su ma sañoon, ndax nii nga ma bëgg dimbalee ak nii nga ma yërëmee situation bi ma toll, nga may ma a baax a baax a baax.
Ndax man sax sa xol moo jaax rek, te xëy na sa xel li jugagu ci, mais xam naa ni bu ñu gën a waxtaanee daan juboo.
Boo amee loo yóbboo sa doom mu dem bitim réew, nga yóbbu ko mu. Man de sa réeru bi bii ba ma la takkee ba léegi kenn mosu ko def. Man de ay man waaw moom sa yàpp yi li nga yi nga si wis wisaloon ci kaw nii ak yooyu moom waaye yooyu ñun lu ñu doon na ci sax.
Yooyu feem yu bees la mu daa moo tax de.
Man de yooyu ñuy seel noonu, seel ko mu roon yi, man de yooyu nun temps yi kooku daawuñu ko lekk sax de, nun defu noonu baaxul ndekete yoo.
Weesu nañ jamono yi.
Asalaamaaleykum.
Ah Mouta, astafurlah, man de tur yi yóbbaale na ma sax léegi de. Mouta daa Mouta rek laay wax. Na nga def?
Ay yaay, sa papa yow moom loo wax baax na.
Tur woowu ñu lay wooye nag, gone yi di la wooye naan Mouta, moo nekk ci man ba léegi, moo kii dama wax Mouta.
Waaw, foo demoon yow?
Dama génn yaay.
Léegi doo tàggoo, da ngay jékki-jékki dem sa yoon.
Mais dama nam sama xarit yi nag yaay.
Waaw, loolu baax na ci de.
Sama yaay mu def bu papa ma toog ci kër gi rek bañ a dem.
Moom nag dafa fiir, fiiram de ba léegi dafa ne ci moom, moo tax ba nga génn mu kii. Waaye nag baax na ci nag, sa yaayu fiire la. Baax na ndax xale jigéen ñoom ñu ngi ni dan na rek, dan na teg la bët rek.
Wax ko.
Léegi la ñu doon wax sa affaire, ndax comme tabarkàlla macha Allah, Yàlla dimbali na la, mat nga am soxna, Yàlla jàppale na la ba mën nga ko. Ñu doon ci waxtaan man ak sa yaay mii pour nga takk soxna. Ñu la doon laaj nag sa xalaat.
Nijaay, xam nga mbay mbasu nit ki di ko tuumaal dafa yomb. Xam nga boo demee bitim réew, la nga war a am yépp, Yàlla dimbali la nga am ko, tubaarkàlla macha Allah, na nga war a mel yépp nga mel ko. Soo toogee takkoo jabar, tuumaal la day yomb. Te kat wala wax la loo xam ne waruñu la ko wax daal, du ma neex daal.
Ak papa, yaay, jërëjëf yéen ñaar ñëpp, kontaan naa ci yéen, ndax lii mooy war a wër bàyyi ak doom. Mais fekk na boobu ma mbëbët lii xalaat ko bu baax, ndax yaakaar naa jamono ji ñu toll, nit buy takk jabar war na ko mën a xool bu baax a baax. Am na nag fu ma dem, am na fu mu duggit, te ki ma dem dugg ci moom, jikkoom doy na ma, léppam doy na ma. Ndax su ma doyul woon du ma ci dugg.
Ki nga bëgg a baax si sa doomay bàjjen la, am na ñu jekk de, wax dëgg Yàlla, ñoo xam ne moom xam naa ne moom boo demee foofu nga bëgg ñu jekk nga fa, ñu rafet sax, ñu taaru.
Papa, man loolu sax dama ko dul def, ndax du ma dugg ci sama mbokk ëllëg say bi tas, mu indi ay yàqu-yàqu wala mu indi ay rëq-rëq. Mais kii ma dugg, sama xaritu, sama benn xarit bu ma àndaloon tukki moo daan génn ak moom. Te it vraiment bu ma gisul woon maanu bi mu maanu ak yar bi mu am ak respect bi mu am ak bëgg lu baax, kon du ma ci dugg. Te it vraiment sama xarit boobu daf ko war, daf ko trahir, teg ko coono bu metti. Man naan sama àddina loolu rek ma ci metti actuellement.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Lu mel noonu de moom, wax dëgg Yàlla, comme am nga xel moom, tabarkàlla, da nga ci am tuyaaba de. Comme xale bu góor bu àndu nag xale bu jigéen di génn ak moom ba mu yaakaar ko mu war ko takka, mu ne ko fa wënga wëngaaral dem yoonam bañ ko takk, mu nekk di xalaat guddeeg bëccëg, nga ñëw ni da nga koy takk pour dimbali ko, tuyaaba nga ci am. Kooku moom Yàlla dafa la ci jox tuyaaba moom.
Man daal lenn rek laa lay wax, su ma sañoon daal booy takk jabar nga takk ku la bëgg te du la bëgg ngir alal, ku jullite, ku la déggal, Comme que demee na noonu nag, la waxtaan ak moom ak lu ngeen tëral.
Bi ma waxtaanee ak moom nag, moom d'accord na ci li ma ko wax bu baax a baax. Bu baax a baax a baax a baax.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Mais dañu ma may ko temps tuuti rek mu réfléchir quoi, mais kooku amul problème.
Réfléchir lan ngay xalaat? Li ngay xalaat laay laaj lan la? Yow kii ñëw bëgg laa takk, teral la, fajal ñu suñu gàcce ak suñu naqar, ngay wut looy wax. Xam nga lu ma lay xamal yow, bu ma yab de, wax naa la ko nag. Man li ma daj ci sa kër baay gii, xamoon naa ne teraanga dina ñëw. Teraanga ji ñëw nga bëgg cee xëpp suuf. Déedéet, loolu du fi amee, du fi amee tey, du fi amee ëllëg. Te sax man samay wax ak yow du ci sax bari, wax ju bari laa ci dul def.
Waaye yaay, waaye man Umar laa bëgg.
Man da ñag nag jombi naa nag, ñàkk naa, ñàkk naa laa la wax. Sama doom de dof na. Yow Fatou, yaa may wax waxi Omar ba tey, sa bopp bi génn goo ci Omar ba léegi. Baax na, gannaaw yow loo jàpp doo ba sigim, yow mi gën a ko xonq coy, yaa mën a jàpp te doo ba. Masama man mi de bëggam jëmm jur la ba ci gu nar a kàmm. Nañ ci dem nag. Say wax sax laa waxatu, laajuma la benn xalaat. Omar nga bëgg ak Paate nga bëgg, laajuma la ko. Bu soobee Yàlla, bu mu taa ñëwee, su bëggee jabar, dinaa ko ne mu yebal ay mbokkam ñu may ko jabar. Nga ne coow woon nag dem sëyi.
Léegi nag Omar nan lay def?
Man daal damaa waaru man ñam. Omar nu muy def nga may laaj? Xaw ma ci dara. Xam xam yow damaa defe ne li nga nekk danga koo tayul, li nga nekk tayuloo ko, waaye baax na.
Soo ma yàqee lu mu lay jariñ, soo ma détruire lu mu lay jariñ, soo ma détruire lu mu lay jariñ, soo ma yàqee lu mu lay jariñ, soo ma yàqee lu mu lay fajal.
Salaamaaleykum yaay.
Waaw, Daba, na nga def? Alhamdulilah. Waa Daba, yow fan nga nekkoon?
Yaay, kër ñoom Mariama laa demoon. Bi may ñëw sax daje naa ak Mouta, moo la jox 10 000 francs yi, nee na naa la ko jox.
Cey, alhamdulilah. Ay gune gi, Yàlla na ko Yàlla fay. Man de xale bi xamul lu ma ko war a ñaanal Yàlla. Billaahi, bu dul woon ak moom dina doy waar lool. Yàlla na ko Yàlla fay.
Waaye yaay, man ne daa am lu ma dégg. Dama dégg ñu ne Omar fi mu nekk dootul ñëwati Sénégal, takk na fa jabar.
Loolu du benn dëgg. Bàyyil waxi nit ñi ngay déglu ci mbedd mi, dañoo soxor.
Daba, li la saay wax bu mu amati, dem dégg ca mbedd ma di ñëw di ko indi fii, bu mu amati. Xale bu ndaw nga, su ma la waxul wala say ndey waxu la, bu déggatu loolu de. Dama indi ma sama sat la ma yeesal jàpp.
Xarit moo ma la la ma baal la lu ma la defalee ci laa xam.
Looy xaar?
Yaay, ñëwaatagu fi ba léegi te Mouta dëgg gi mënuma ko waxagum, ndax man bëgguma ko te duma ko bëgg ba keroog may dee.
Moo yow doom ko la laaj ndax bëgg nga wala bëggoo? Man dama laa laajul ndax bëgg nga wala bëggoo di. Li ma la sant mooy nga sëy. Gis nga jëkkër ju baax ju la mën a yor nga sëy, loolu laa la sant. Laajuma la ci benn xalaat ndax yow doo kuy dogal. Foofu rek laa yem ak yow nag ak sa kanam.
Man damaa xam jamonoy toi et moi kañ lañ ci jóg. Problème mu mbëggeel foofu nga toll. Yow nee naa la fii ba taay nit ñi sëyatuñu ngir mbëggeel di, dañuy sëy ngir intérêt. Yow looy dox di bëgg? Yow nag neexul ba neexul nag Fatou, waaye nag sa xol bi dafa jaa, da nga iñaan. Yow da ñu iñaane teraanga yi ñu war a am ci si yow. Xanaa yow lan la jur la yar la ba nga màgg nga bëgg ñoo iñaane say teraanga? Doom ju baax yi, doom yu baax yëpp ngi jox seen ndey ak seen tante ay teraanga ci dëkk bi. Yow lii lan la? Di nga sëy ak moom nag si zaahir wala ci baatin? Su ma ko xëyalee ba gontal ko, kii dina sëy ak moom. Sama mennum xëy rek xajul ci moom. Di nga sëy ak moom par A ou par B.
Kii kañ waxuma la iñaan, waaye iñaan ña la def ak iñaan jati. Yow yaa bon, Yow lan nga bëgg? Lan nga bëgg laa lay laaj. Loo may xool ak sa kanam nga ne keew ak say bët toj àdduna ba pare dama xool lan la. Yow mi le moytuma Mouta mee Omar mee nga def ci sa bopp bi wàcc na la, takk na jabaram, nekk ci baddaxal maddaam, nekk ca jàmmam ak salaamam, faalew la, yëgu la, toppatoowu la. Kon nag nga war a fas jom, am jom, gis ku baax nga war cee dugg sëy. Kee faaleetu la de. Te nag bu ma andil problème de, bu ma yab nag, bu ma yab ñaari yoon foofu nag laa yem ak yow. Amatuma ci lenn lenn lu ma ci wax, damay jëf waaye dootuma wax.
Yow xanaa yëgoo li nit ñuy def? Xale yu baax yi doom am jom, li ñuy def danga koo gisut. Seen problème xol dañ koo garder seen bopp, moomal ko seen bopp, photocopier ko nag, denc original bi, jël copie bi nag di ko distribuer. Li lan la nii?
Man nag sama original Omar laa koy jox.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan wa rasuluhu. La ilaha illa anta subhanaka allahumma ij'alni min ibadika salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ya rabbi, maa ngi lay jéggalu, maa ngi baalu ci wax yi ma wax te dara amu ci, lépp ngir defar. Maa ngi la ko jéggalu ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Xarit mooma la la ma baal la lu ma la defalee ci laa xam. Soo ma gisee mel ni sa jàmm dafa jeex, damay tëdd ba ci guddi may xalaat man lu ma la def lu ñaaw man te yëguma ko. Soo ma yàqee lu ma lay jariñ, soo ma dëkkëree.
Tey dama ñëw pour nga jox ma sa réponse définitive, ma xam ndax li ma la waxoon yaa ngi ci bàyyi xel wala déet, ndax sama yaay ak sama papa mënaguma leen wax dara ba tey, voilà.
D'accord, soo demee nga ne leen waaw.
C'est vrai que ni d'accord nga.
D'accord.
C'est bien vrai que ni d'accord nga.
D'accord na.
Ah, jeex na, am problème. Kon léegi maa ngi dem léegi wax leen ko ne aw ma toogaay ndax lii donc ma tax a jug.
Mais bëggoon naa laa ñaan leen balaa ngaa dem. Situation bi ni mu demee yëpp xam nga ko. Su ma sañoon nag takk gi vraiment bëgguma mbambax mbambax, bëgguma rambax rambax, bëgguma dara. Nu mu gën a simple rek gën maa neex. Vraiment bëgguma ci dara lu dul takk rek bàyyi noonu.
Non, lépp ci yow la dépendre. Man awma ci dara lu may plaindre, dégg nga. Waaw, kon ok, à tout à l'heure.
D'accord.
Multicolore bi ni, xoolal multicolore bi mauve bi ni mu rafet.
Waaw maman, maa ngi ñëw dem.
Ah waaw.
Waaw, maa ngi ñëw dem, xam naa bëgg.
Mouta, da ngay dem?
Mouta dootoo.
Non, maa ngi dem, mën naa am feek ay suba naa fi ñëwaat.
Toogal ba ci kanam nag.
Ah, xam naa ni ma jox la sa.
Waaw.
Ma jox la sa ci rek ah.
Ay waay, lii moom bari na.
Voilà, baax na, ñoo ko bokk.
Waay.
Waaw, baax na, ba soo am jàmm ah.
Bu doon soo ma ko joxee sama loxo yi këmm, kon ba tey këmmali kuñ na ba.
Dama ne law la cat. Lii daal law la cat, ndax kuy dóoree mën kuy saaga. Waaye yow gone gi loo
Waaye jaaxle woo. Lii moom nu mu koy lijjantee nag?
Defal ndànk.
Kii ngor gii mu ñu defal. Ah.
Loo wax ak kee? Mbaa kaata nga ko si nopp.
Laa ilaaha illallah, kenn waxatu ko. Fit wi laa yóbbu.
Lu mu wax?
Tiital ko, dugal ko ca néeg ba mu ne waaye yaay Yaay léegi lu ma nekk dama ne yuuxu rek mu di tiit.
Lu mu wax?
Yaay léegi li nga bëgg dinaa ko def, li nga bëgg dinaa ko def. Mu ne ko loolu laa bëgg nag doom, ndax damaa sonn ci yow.
Waa ji daa mel ni daa kontaan, 4000, 4000.
Ah.
Law la cat.
La ma ko wax.
Ndey Faatu.
Woo ko gaaw.
Ndey Faatu. Ndey Faatu.
Waaye doo
Waaye yow mu yow looy mel ne ku siburu doo ñam. Ah, mu yow.
Waaye looy goy goy lu nii? Ah.
Xoolal lii, sa waa ji day def nii. Loo ci waxati nag?
Baax na.
Ah.
Baax na.
Kii da gor la.
Li ngeen bëggoon ma tontu ko laa ko tontu, nee naa ko waaw.
Sama xol sedd na, man lii laa bëggoon.
Yaay, li ngeen ma ñaanoon yëpp nag may naa leen ko, waaye lenn rek laa bëgg: xew bi nu ngeen ko gën a oyofalee mu gën maa gënal. Lii yëpp ngeen ci bëgg, man bëgguma ko ci, bëgguma baas, bëgguma tànt, bëgguma dara. Xew bi daal yaay, nu mu gën a oyofee rek gën maa neex.
Man daal xew bu rëy laa bëgg, xew boo xam ne buñ jógee ci xew mi moom àdduna si yëpp ñoom lay waxtaane. Waaye nag dafa am loo xam ne daf maa metti ba metti ma.
Loolu la yaay.
Ñoom dañoo amul dara, dañoo ndóol, nu ñu mën a jëflante ak man teraanga ak nu ñu mën a teral sama mbokk yi.
Waaw, mais yow yaay, yi nga wax ni yëpp nga yaakaar ni yow ñaata moo la war a doy ci xaalis?
Pour warugar yooyu nag, loolu nag may ma su danga may may temps, foog ma jël big ak feuille, man doomu tëj néeg ba, calculer ko, calculer waat ko nag soo la ko mën a wax.
Waaw, mais yaay, bul fàtte ni Fatou am na lu waxante ak man de.
Yow lay déglu.
Na ñu def xew bi yemamaay rek, bañ a nekk di yàq ay xaalis.
Ay, xew bu yemamaay loolu nag may duma ko mun, ndax dangaa tuutiwul, man mii di sa ndey tuutiwu ma pour lan Yàlla tere.
Waaw, man sama yaay may bëgg a jaaxal de. Ah waaye loolu lu ci xew yaay?
Eh.
Yàq xaalis rek.
Ma ne ngay sama taaw soog a am xew, yor xaalis am ko man ko. Eh, bu ma tuutal ah, tuutuma de.
Waaw gaaw, xam naa man sama poste moom du ko fekkee.
Da ngay bàyyi yépp sama loxo, ma dox ko lijjanti ci organisé. Yow daal neel tegg rek ni woyal, su ma ne la jógal rek jógal, su ma ne la jógal jógal.
Waaye de sama poste.
Malick. Waaw, lu tax suñu takk doom ji yëgaloo ma ko?
Ah, kooku yëg nga xam ne. Sunu takk doom yëguloo ko?
Wallaahi yëguma ko.
Ah, man ne sëñ Matar, mag nag day bàyyi ay dof doflu. Yow nan ngay nekk si koñ bi, ñëpp yëg ko, nga ne yëguloo ko? Ah, yow koy yëg nga ko, da ngay wax ne kay da nga bëgguloon ñëw kay xanaa kay, waaye yëg moom def nga ko, wax dëgg Yàlla, yëg moom def nga ko comme.
Malick, man su may wax c'est que damaa war a wax ndax maag yow ay xaritu benn bakkan lañu. Loolu law ci suñuy doom ba ñu ànd tey tukki, ma defe ni man maa war a am droit booy dox sax, loolu man maa ko war a dox. Ah, du yow yaa koy dox, mais ma toog di dégg ko ci àll bi, mais loolu naqar na ma di.
Xanaa doom ji du sa doom? Yow bañ nga ko ba ne doom ji sa doom la. Nan la doom ji nekk sa doom, sama doom ak sa doom nekk xaritu benn bakkan, nga naan di yëguloo ko te ñëpp yëg ko ba ñëw fa? Yow kay nel bëgguma fa woon ñëw, amuloo soxla foofu, bëgguloo fa dem, demoo fa, ñëwuloo. Moom nga ma mar a wax, waaye bu ma wax leneen. Dégg nga ko ba dee, da nga bëgguloon ñëw kay, waaye dégg nga ko.
Sëñ Malick. Nit day dégg. Kii li ma la wax ayut. Ni nga solee saw daal dugg ci kër yi ñëpp wax leen ko. Soo ko defoon dem kër wax ko, du toog fi tey di am luy wax. Nit nag bu fekkee da ngeen nekk benn, da ngeen doon benn. Li ngeen sekk moo tax mu bu doon ab jaam du ko wax. Li mu la wax dëgg la, waroon ngaa dem ba këram nga wax ko ko.
Pare nga. Xam nga lu ma la bëgg a xamal?
Waxal ma dégg.
Diggante bi moom sa yoon nekku si. Xam nga lu sa yoon ne? Ilimaan la nu la fal. Te ilimaan sax bu nu la si falee dana la wax nga nekk ba nu ñëw jàkka ja fekk la fa, nga waar nu déglu la. Te ilimaan ji sax jàkka sax boo nu fa waaree waar bu nu neexul dana lay wax ne la du nii, folli la teg fee. Fii moom sa yoon nekku si. Waaw, booy wax da nga wax nga duggal lu sa yoon ne. Dégg nga li ma ko wax nag, xam na ko. Li ma ko wax dégg na ko. Dégg na ko tey, dégg na ko la gannaaw la waxi noppi. Dafa ko neexul ñëwul, affaire am la. Li ko naqari nag tegu ma ko ko. Ku si am doom yaruloo ko ba sa doom yara di ko réew ba di la teg lu la neexul, nun ñoo ngi yar sunu doom mu nu wax lu nu neex, du def lu neex. Ku ñuy sa doom def lu la naqari nag sa affaire la. Waaw.
Waaw Malick. Malick, ku ma wax jooju?
Sëñ Matar, kii waxam jarul déglu. Xam nga lu ma lay wax, jógal ñu yegg jàkka ja, seytaane baaxul.
Thierno, nga jéggal ma. Wallahi azim, yëg naa loo xam ne mënumaa dem jàkka ji, nga baal ma rek.
Jógal dem rek.
Dimbale ma rek lay wax rasul yi, may ma ko. Su Malick dem damay xas lépp Omar ma ko yóbbee. Omar moo ma war, Omar moo ma jàmm, ndax muy man li ma mën yëpp defal naa ko. Dem naa ba jaay samay terrain ngir mu dem tukki, ba mu demee tukki Tekki rek wor ma, wor ndeyam, wor diine lislaam. Ah, billaahi, ma ngi jige ma xam ne Yàlla am Omar, Yàlla na ko sama àq dal, Yàlla na bu ñuy dajee yow ma xiyam.
Yaa ngi toog.
Maa ngi toog.
Jox ma jënd suukar balaa kii Pape Dieye dem.
Ah, tey nag moom na neex.
Non, day neex.
Bu ko te nga wàññi suukar si.
Man xam naa yéen bëgg leen ataay bu fort.
Déet, moom bu ko fooral moom. Sa papa moom suukar si xam nga day yem rek.
Day kaas rek.
Ah waaw, na yem de. Na yem moom. Ataaya kenn du ko mën a naan. Ataaya mag dafa am, ataaya gune am.
Pap, lan la? Pap, Pap, lan la? Ah, Pap. Ah.
Sama bopp bay metti.
Kay, kay, kay. Waaw, ñëwal, ñëwal, ñëwal. Waaw, ñëwal.
Waaw. Waaw, lii lu mu doon? Wuy sama ndey. Waa, lan la?
Bu ma génnee léegi daal fekk si mbedd mi nii, muy jëm si. Day mbir.
Jàppal, jàppal ñu dem. Ay, la ilaha illallah. Yaa. Ay, Yàlla. Dugalal.
Xarit moo ma la la ma baal ma lu ma la defalee ci laa xam. Soo ma gisee mel ni sa jàmm dafa jeex, damay tëdd ba ci guddi may xalaat man lu ma la def lu ñaaw man te yëguma ko. Soo ma yàqee.
Bëggoon naa nga may ma tuuti rek mu taal, kontaan naa trop. Waaye xam nga ne ba léegi maa ngi xalaat Omar. Fàtte ko moom du yomb, mais dama bëggoon rek nga may ma tuuti, parce que ba fii ma tëdd di wax ak yow, sama xel, sama xalaat, sama xol lépp a ngi ci Omar.
Baax na, tey jii nag di nga fàtte Omar, tey naa la xamal naka ngay fàtte tey.